Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ama baadu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah, mbokk jullit, ñu ñëwaat si sujjóotu sax bi nekkoon si wàllu, ñu ñëw nekkoon si wàllu baada salaam. Yaakaar naa suñu septième leçon wala huitième dars. Ah, su ko defee rek téere bi ñu ñëw si waman tazakkara sirra awit jahri qabla rukuu, mu ne aadaha qiraata wa in kaana zalika fi surati wahdaha aadaha wala sujuda alayhi, wa in kaana fi fatihati aadaha wa sajada ba'da salaam. Mu ne wa man tazakkara sirra awil jahri, mu ne képp koo xamante ne fàttaliku na yelu wala biral lu jiitu muy rukuu, mu ne kooku aadal qiraata, na baamuwaat jàngin bi. Wa in kaana, su nekkee zalika fi suratin wahdaha, bu dee saar rek la, mu ne aadaha wala sujuda alayha, waaye nag kooku nag da koy baamuwaat, waaye sujud du ko war. Comme julli timis na war a julli timis, da nga koy biral si kaw, na jàng faatixa si kaw, saar bi nag na juum jàng suuf. Mu ne su boobaa, mu ne jàngaatal, soo fàttali ko laataale ko, mu ne baamuwaatal saar bi, nga koy baamuwaat si kaw, waaye nag doo ko si jootal de, doo ko si jootal. Waaye nag mu ne nag wa in kaana fi fatihati, mu ne nag bu dee nag fatiha la nag, mu ne aadaha wa sajada ba'da salaam, da nga koy baamu pare ne si jootal ko la nga xamante ne mooy ba'da salaam. Comme yaa ngi julli timis ba léegi, na jàng saar si suuf, jàng fatiha si suuf, jàng saar si suuf. Xam naa fatiha da nga war a biral si kaw ak saar bi, waaye na jum rek jàng suuf ñoom ñaar ñëpp, mu ne si boobaa baamuwaat ko laataa ngay rukkoo, mu ne baamuwaatal jàngin bi. Soo paree ne si jël la nga xamante ne mooy ba'da salaam. Xam nga lu tax? Fatiha bi nga jàng la, fatiha bi nga jàng suuf mooy waral il faut nga si jot la nga xamante ne mooy ba'da salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.